Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, ñuy rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun. Dal leen ak jàmm ci le jotaayu xibaar. Li ci gën a fës te ñu dem ko jukki dina bokk ci lépp lu soxal langu politique bi fii ci réew bu Sénégal. Député yi le di Moustapha Guirassy ak Cheikh Mamadou Abiboulaye Dièye nag daal nañuy démissionné ci commission ad hoc wi nga xam ne moom moo nar a sëgg ci lépp lu soxal dindum malaanum kiiraay am déet ki nga xam ne rek moom moo di Ousmane Sonko di jiit bu Pastef. Mbokk yi, mbas meeg tolluwaayam ci mim réew, jàpp leen ne boobaak léegi lu ëpp 800 ak lu ko toftal ci ay doomi aadama daal nañ ci génn àddina. Niki démb itam lu tolloog 13 ci ay nit ñoom ñoo daal di toftalu ci woowulee lim. Ci yooyu lee jamono itam Ndar Géej daal nay jot dose vaccin am yu njëkk nag. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk gox-goxaat yi nag di sàkku rek ñu daal di leen di sóob ci wàll wi, ndax itam li ñu xamle moom moo di lépp lu soxal wàllu ñàkk boobee nag boole wuñ leen ci, donte ñoom ci seen bopp ñu ngi koy rafetlu. Ay njéeréer yoo xamante ni njort nañ ne nag ñu ngi dëkkmal réew bu Sénégal di naaw leen mel nag ñi ko xamle di direction bu protection des végétaux, ba tax itam ñuy yëglu, ndax ku nekk xam na ne njéeréer loolu yooyu nag ñi ñu mën a indi ci ay yàq-yàq ci réew mi bari na. Wàllu football, Jaraaf bu Ndakaaru bokk na ci phase de poule yu coupe bu CAF, maanaam Confédération africaine de football, ginnaaw bi tam bi mu dooree FC Platinum bu Zimbabwe 1 bal ci dara. Mbokk yi, lu ni mel ay tënk la, bu ngeen taaxee la tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Mbokk yi, xibaar yi ñu doore ko nañu ko jinjee woon, député yi de di Moustapha Guirassy ak Cheikh Mamadou Abiboulaye Dièye, ñoom nag daal nañuy démissionné ci commission ad hoc wi nga xam ne nag moom moo war a sëgg ci lépp lu ñeel dindu mbalaanub kiiraay am deetu Ousmane Sonko di jiit bu Pastef. Député yooyu nag li ñu xamle ne li tax rek ñu daal di ci génn moom moo di Assemblée nationale nag defuñu lenn ci seen coobarey bopp, lu ñu def lu nekk rek nguur bu Sénégal da leen koo diggal. Ñu teewlu ay kàdduk Moustapha Guirassy ci micro Youssou Baro.
Génn ci commission d'enquête boobu ndaxte gisuñu suñu bopp, te suñ fa toogoon tamit dinañ jalgati loo xam ni moom la ñu yoon mayoon, te bu boobaa sax dinañu jël àq ak tooñ ku mel ni Ousmane Sonko ak tooñ tamit askan bi yépp. Su dee dëgg la ñu bëgg ak manifestation de la vérité, te Assemblée nationale jox nañu sañ-sañ boobu, dañu war a mën a auditionner Adji Sarr ak keneen ak Mbaye Sidi Mbaye ak médecin bi ak avocat bi, ñëpp ñoo xam ni Sénégalais yépp se posent des questions par rapport à cela. Ensuite, il y a tellement de contradictions relevées même par la gendarmerie ci PV bi. Yooyu yëpp waroon na mën a tax ñu gën a sérieux. Mais nga jot convocation, ñëw le vendredi, terminé wu leen sax réunion, vous n'avez même pas eu le temps de recevoir un document. Ñoom yónnee nañu, bëgg nañu def donc l'audition le lundi et refuser catégoriquement ñu auditionner donc keneen dans le cadre donc de cet examen. Xam nga ni loolu moom mooy def du fast track, mooy atteindre seen cible, liquider un député, benn chef de l'opposition, tout simplement.
Leneen ci mim réew, mbas meeg tolluwaayam nag boobaak léegi, jàppale ne mbokk yi limuk doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a dëddu nag to ëpp nañ 800 ak lu ko toftal. Niki démb itam lu tollook 13 ci ay doomi aadama ñoom ñoo daal di rek topp ci woowule lim. 297 cas positif la ñu am niki démb ci 2345 test yi nga xam ne def nañu ko. Daan ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaayub xibaar. Ci yooyu la jamono itam leneen loo xamante ni nag bëgg nañ mu dakkal lawteefuk jàngoroy coronavirus fii ci réew bu Sénégal di rek doosuk vaccin bi. Mbokk yi, jàpp leen ne niki tey ji nag diwaan bu Ndar Géej daal nañ jot seen ab wàll, ba tax itam gouverneur ba fa di ko rafetlu bu baax a baax. Waaye itam leen loo xamante ni mi ngi koy sàkku ci askan wa nga xam ne nag ñoom ñoo fay yeewoo wala bokk ñi yeewoo ci réew bu Sénégal, maanaam coow li nga xam ne daal na juddu ci wile vaccin. Ñu teewlu reportage bu Ousseynou Thiam wala boog Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Kii jëm ci wàllu Covid 19, Ndar jot na wàllam. Loolu ñu ngi ko jot ci bisu samedi bii bi 20h48 minutes jotee.
Ndar daal di jot 6343 ci ay dose. Ñu ñuy njëkk ñàkk nag mooy niñ koy defee ci Sénégal gi yëpp, ñi nekk ci wàllug bërëbu fajukaay yi ak ñi nga xamante ni dañoo am yeneen i feebar ci Covid 19 bi daal di leen di sonal.
Lu toll ci 6343 vaccin ñàkk ci fii ci région Saint-Louis. Loolu nag di dose bu njëkk bu ñuy jot, mais fii ak 2 semaine dinañ jotaat yeneen beneen lot.
Région de Saint-Louis nag jamono ji mi ngi toll ci 1123 ñoo xamante ni amoon nañ jàngoro bi, ñenn ñi wér, ña ci des ba léegi ñu ngi leen di faj. Médecin chef bu région bu Saint-Louis di fàttali liggéey bi nga xamante ni def nañ ko ci ak nañu war a jàppe ci liggéey bi.
Ku nekk ci li muy liggéey mu mun ci jàpp, su ko defee ñëpp mën a boole ñàkku. Feebar bi ñi muy gën a faagaagal mooy ñi nga xam ne amoon nañu beneen feebar, te si feebar yooyu ñu ngi ci gën a xayma li ñuy wax tension, hypertension ak diabète, mu bëri lool si biir maladie. Loolu la ñuy woowee comorbidité. Moo tax ñooñu bokk nañu si ñi ñu war a njëkk ñàkk pour aar leen ci askan wi.
Gouverneur par intérim bu région bu Ndar jàpp ni jamono jële coow li bare na ci vaccin yi, waaye ñoom ñooy njëkk ñàkku te loolee war na doy sëkk ñi nga xamante ni ñooy askan wi.
Buñ koy lancé, gouverneur moo ciy jëkk a ñàkku. Donc loolu rek war na dalal xelu population bi, war na dalal xelu askan wi.
Dispositif bu mat sëkk nag teg nañ ko ngir lu jëm ci wàllu ñett ci département yu nekk ci Ndar, fu nekk ñu yóbbu fa ñàkk yi, waaye nag daan ci toftal plan de communication boo xamante ni li ñu bëgg mooy askan wi ñu yee leen ci ñàkk bi.
Ñeneen ñu fi taxawal askan wi nag di ñu ngànk gox-goxaan yi, li ñu xamle moom moo di nañu nar a tërale yooyu la ñàkk nag boole wu ñu leen si donte mbir mu ni mel nag ñu ngi koy rafetlu. Ñeneen ñoo xamante ni bokk nañ ci ñu war a njëkk a ñàkk ginnaaw bu ñu ko dooree nag di ñi yëngu ci wàllu wérgu yaram, ba tax itam suñu ay ndaw jox suñu micro Association des infirmiers et infirmières du Sénégal. Maimouna Ndiaye ak Mohamed Sow Dieng ñoo sekkoon ak ñoom ab waxtaan, ñu seetaan.
Bokk nañ ci ñi nga xam ni ñoom ñoo war a njëkk a ñàkku, ñoom ñi ñu gën leen xam ci personnel médical. Bu ñu sukkandikoo nag ci ministère bi ñuy dénk wàllu wérgu yaram, infirmier bi moom nee na noppi na ngir jël dosam bu njëkk.
Comme fi ñàkk yëpp daan jaar ak fi médicament yëpp daan jaar, maanaam garab yëpp fi ñu daan jaar, foofu la ñàkk bi jaar, ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ŋànk wér-gu-yaram ci àdduna bi homologué ko, maanaam ne lii baax na, saytu nañ ko, nañ ko war a saytoon. Dinañ tàmbali waxtaan ak population, mais waxtaan ak sunuy moroom yi, sunuy naataango infirmier ak ñi nga xam ne ñëpp rek ñooy liggéey ci wàllu wér-gu-yaram, ngir ñu jël lii def ko seen yëfi bopp. Ci lan dem yee nit ñi ci ñàkk yi, mais aussi yee leen ci ne ñàkk yi de bokk na ci li nga xam ne moom lañ gën a yaakaar ngir mu dimbale ñu pour jàngoro bi jóge fi.
Secrétaire général bu FGDS moom mi nga xam ni kuréelam boot na liggéeykat yi yëngatu ci collectivité locale yi, nee na ni ñu defee mbir yi ci organisation bi jiital ci ñiy faj ànd na ci.
Ñu ngi rafetlu aussi le fait que nee nañu képp kuy liggéey santé ak mag ñi ak ñi nga xam ne seen feebar mayu leen pour que ñu bañ a vacciner, ñooñu la ñuy privilégié. Loolu aussi décision bu baax la.
Terewul Sidiya Ndiaye di ñaawlu li nga xam ni liggéeykat yi yëngu ci wàllum collectivité locale yi boolewuñ leen ci liggéey bi.
Ñun comprendre nañu opération bu mel ni bu ñu koy lancé au plan national, ñu bañ a impliqué syndicat yi, ñu toog ñun tam ñu wax suñu xalaat naka la ñu bëgg affaire yi dox, parce que UCP yi, ASC yi et cetera suñuy militant lañu, wane ne gën a ñaax pour que ñooñu ñu mobiliser. Ñu dañuy bañ ñu dem ba ci terrain bi problème am fa, ñu ne waa nii ak nii ak nii syndicat yi la. Non, ñun kenn waxuñu ne te dañuy dégg ci rajo rek day démarrer tel jour.
Talaata bi ñu dëgmal wàllum vaccination bi dinañ ko door. Ñi nga xam ne ñoo war a njëkk a ñëkku nag di liggéeykat yi nekk ci wàllum wérgu yaram, rawatina nag ñi nga xam ni ñooy liggéeyee ci CTE yi, bu ñu fàttalikoo ñooy toppatoo ñi amee mbas mi.
Maimouna Ndiaye woowule mbas nag ngir daal di koy xeex fii ci réew bu Sénégal nag, mu mel ni ñaari marché luumo yi lee nekk ca Poutou ak itam ca Léona nag, ñi ŋànk la lépp lu soxal wàllu cet gi ca woowule gox nag demoon nañ fa ngir amale cet cetal, waaye bokk gën a ñaax ñi nga xam ne ay jaaykatu lañ ci marché yi nag, ay jaaykat lañ ci marché yi ngir rek ñu gën a fagu, ndax ku nekk xam na ne ci jàbbay nag dem ak dikk dafay rek dafay doy waar, ba tax itam ñoom ci seen bopp ñuy sàkku nag ci askan wi ku fay ñëw ku nekk nga dëppook li waa kër docteur daal di santaane ci le jamono. Reportage bu Thierno Fall.
Ndawi service d'hygiène yi amaloon am xëy mu am solo fii ci commune bu Léona. Ñoom nag lu leen taxoon a jóg moo di ab opération de désinfection bu nga xamee ni amal nañ ko ci ñaari marché luuma yi nekk ci diwaan gi ngir xeex ak virus Covid 19 bi nga xamee ni si mi ngi wëndaalu ci région bu Louga.
Marché bi dafay marché boo xam ne bi marché national la. Ñi fiy daje fu nekk la ñuy jógee, ñëpp fiy daje, surtout période bi nga xam ne ni ci la ndequm soble bi commencé. Donc fu waay jógee fii lay ñëw ci Potou gi pour mën a ut ay légumes pour mën a yóbbu ci région ba mu jëm pour mën a jaay. Donc nga xam ne Potou place su daje la.
Ginnaaw marché yi, ñaari bërëbu pajukaay yu mag yi nekk ci commune bi pompé nañ ko ak yenn école yi.
Tey commencé nañ Léona traité marché ba ak école ya ak poste de santé bi, mais actuellement ni tey ñu ngi fii ci Potou, dégg nga, di traité marché bi. Bu nu paree ba traité nañ école bi, traité nañu aussi tamit poste de santé bi.
Liggéey bu ni mel nag, service d'hygiène mi ngi ko amal ci njàppandalu municipalité bu commune bu Léona.
Lépp loo xam ne yaakaar nañu ne mooy aar doomu aadama bi, mooy aar suñu population yi, war nañ ci jóg def ci suñu kéemtalaay kattan. Gis ngeen ren li fi jaar, li ñu fi jot a def, jënd nañu matériel yu bari, ëpp na 50 millions. Na immigré yi nekk bitim réew, homme d'affaires yi nekk ci biir réew mi, ñi biir Sénégal yëpp dugal nañ ci seen loxo, waaye population yi, commerçant yi nekk ci Potou yëpp ak Léona dugal nañ ci seen loxo. Loolu def mu nekk lu rëy.
Commune bu Léona am ñaari marché luuma yi nga xamee ni bokk na ci gën a mag ci département bu Louga. Rax ci dolli fii mbayum dër miñ fi amal tax na ba bu jamono tollee fii mbooloo mu bari dañ fi tase ngir nag di daan ci seen doole, rawatina bu campagne soble bi tàmbalee.
Technicien supérieur ci wàllu wér-gu-yaram, mbokk yi, ñoom ñooy sàkku ñu daal di leen di boole ci hiérarchie A2. Nag ginnaaw loolee nag ñu ngi ñaalu bu baax a baax li nga xam ne daal nañ koy nemmeeku ci seen ab secteur. Naka noonu itam ginnaaw préavis bi ba mu rek app bi jotee itam, fas yéene ñoo bank seen ay yoxo ci 23 fan ci weeru février bi lee nga xam ne moom la ñu nekk. Farba Ndiaye moom mooy secrétaire général bu syndicat autonome des techniciens supérieurs ci wàllu wér-gu-yaram. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ibrahima Diamé ak Fally Gueye.
Li des wax dëgg yàlla mooy jàkkaarloo. Jàkkaarloo bi nag ñu ngi koy commencé le 23 bii février, talaata bii ñuy jëm. Waaw, ñu ngi invité tous les camarades ñu observer le mot d'ordre. Grève de 24 heures lañ demandé, grève totale de 24 heures lañ demandé le 23. Bu ñu paree le 23 bi ci boppam, dès le lendemain dinañ évaluer, xool, dinañ déglu it. Nous sommes prêts à discuter et trouver des solutions, waaye fi mu toll nii aucune solution ne vaille que de régler notre problème, parce que quand même ñun amuñu 100 points, amuñu 50 points, benn point lañ am, reclassement bi nga xam ne yeyoon nañ ko. Te nag di leen rappeler, amul benn autorité boo xam ne toog nañoo ak moom wax ko ko, muy fonction publique, muy ministère de la santé, à tous les niveaux, ku ñu toog wax ci àndoog ñun ci ne lii kat wax dëgg yàlla lu ñu war a régler. Ñoom ñëpp ànd nañ, ñoom ñëpp d'accord nañ ci, def nañ ay propositions, nañ ko mettre en application. Loolu rek la ñuy demander. Di ñaanaat encore le président de la république mu jël question bi en charge, régler ko, parce que quand même c'est urgent et que nous sommes très fatigués.
Coowal suuf, mbokk yi, ci site bu aéroport Léopold Sédar Senghor nag, kuréel wi nga xam ne moom moo ëmb ndaw yu Wakaam yi ak itam conseil municipaux yi nag, lu ñu mënta nangu moom moo di ana lan moo tax ñu daal di jox Yoff lu tolloog 20 hectare. Naka noonu itam ndaw yooye di sàkku ci nguur bu Sénégal mu daal di leen di gestu balaa rek njombe di am ci li nga xam ne nag seeni ay bëgg-bëgg la. Ñu teewlu Daouda Diop, Amadou Ba moom moo taataan ay kàddoom.
Wakaam xam nga Wakaam, ku déggul Ngor tamit xam nga Ngor. Ñoom ñaar ñooñu laa mën a wax parce que ñooñu leen lésé. Donc mënatoo comprendre quoi, parce que li tax mënatoo comprendre, démb dem neen fa, léegi da ngay gis ay haut gradé ñoom ñooy garder fi nga xamante ne ñoo koy morcelé. Te defe naa ne dans l'armée patron yi ñoom ñoo war a wax sukk yi da leen garder, mais léegi da ngay gis ñiy gradé ñoom ñooy dem di garder fi nga xamante ne mooy morcellement bi. Démb dem neen fa, fekk fa benn commandant, mu ne fan ngeen jëm si loo xamante ne suñuy maama fa daan bay, den fa miin comme ndox, am neen droit dugg foofu xool lu fa ne, parce que li tax ñuy bañ ñu dugg fa dafa am loo xamante ne jubadi gu mag moo fa nekk. Tase neen fax ay ministre, Ce qui est grave, c'est ça. Kamamel, c'était comme ça. Feneen, c'était comme ça. Pourquoi les gradés ñoom ñooy garder foofu? Loolu fu mu tegu? Léegi ñu jël Yoff jox ko 20 hectares, les Ngor, les Wakam. Mais ñun du ñuy bombongu kenn ku jot rek yéenu nii.
Ay njéeréer yu njort ne nag ñu ngi naaw dëkkmal file jóge ci bët gànnaar bu réew mi, ba tax itam direction bu protection des végétaux nag di artu ngir rek ñu na si pexe ci mbir mu ni mel, ndax ku nekk xam na ne njéeréer yooyu nag bu fi excès li mu mën a jur ci ay njombe. Ba tax itam docteur Saliou Ngom mi ngi doon amal ab janook ak way taskatu xibaar yi. Ndongo Ka ak Modou Diop ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias.
Ay njéeréer yu daal dee daw dugg ci réew mi moo di la waa Direction de la protection des végétaux di njort nag fi mu toll nii. Ñoom waa DPV di njort nag ni lu nu mel bu dee am ci bët gànnaaru réew mi rek la daal dee mën a amee.
Waaw, menace dafay gën a jege parce que am na ay 6 mois, ay 6 weer ci gannaaw, dañ doon wax naan njéeréer yaa ngi Afrique de l'Est, maanaam ay Kenya, ay Soudan, waaye ñi ngi avancé ba léegi. Bu ci yàggul dara, mooy mot na mot une semaine, signalé na ay njéeréer yoo xam ne ñi ngi woon booru entre frontière Sénégal ak Mauritanie. Donc war naa wax ne wax dëgg Yàlla njéeréer jege nañu lool, donc mën nañ xëy yeew rek ñu yegg si.
Dig digal bi topp nag vallée du fleuve Sénégal bi moo di barab bi ñuy gën di bàyyi xel. Loolee waral waa DPV ni seen 8 base yi nu am nag ci réew mi yëpp daal dina ni noppi ngir jàmmaarloog gile menace.
Mën naa wax ne zone nord bi, maanaam vallée bi, mën na wax ne ñu ngi koy surveiller, moom lañ gën a surveiller, mais teewul nag ñu ngi surveiller réew mi yëpp, parce que mën nañu wax ne njéeréer moom, comme ni ko tubaab di dugal plein rek, dañuy ajji rek, te seen aj mi ngi dépendre ci lekk bi. Donc fu lekk nekk rek, gàncax mën nañ fa yegg. Donc moo tax xëy na dans la vallée nga xam ne Sénégal vraiment moom mi ngi fay def ay jéego yoo xam ne pour ci mbirum ceeb bi, ci mbirum tomate, ci mbirum oignon, laaj na ñu aar ko. Donc taxawal nañ fa lu ñuy wax ay unité, maanaam dafa mel ni militaire rek. Am nañ fa ay équipes yoo xam ne ñi ngi sur place bés bu nekk di liggéey ak waa Mauritanie pour xam situation bi nan lay demee ak naka lay évoluer ak naka la ñuy réagir.
Ci pexe yi nu daal dee teg ngir mën a dékku nag lii di njéeréer yi, waa DPV ni taxawal nañu nag ab système d'alerte précoce lu yemook 10 ci seeni agent ñu daal di leen di tàggat.
Donc xoddeeku la balaa nga lakkale. Formation yi bàyyiwul benn aspect ci la jëm ci prospection.
Lu weesu njéeréer yi, mu am tamit yeneen i xeet yoo xamante ni dañuy faral di yàq mbay mi. Niki daaw, 100 boo jël ci li ñu daal dee bay, 13 bi ay janax ñoo ko daal dee caxat caxatee.
Jërëjëf Ndongo ko, cant ak ngërëm ñeel na la. Coordonnateur wu yees bu commission nationale bu croissant linéaire bi nag moom mooy sàkku daal di tàllal loxo bépp kër diine fii ci réew bu Sénégal ngir rek mu daal di matale liggéey wi nga xam ne daal nañ koy dénk, ndax ku nekk xam na ne nag El Hadji Omar Diène moom moo wuutu ki nga xam ne moom moo di Mourchid Iyane Thiam mi nga xam ne moom moo fi dëddoo bu yàggul dara. Dañuy teewlu ay kàdduk El Hadji Omar Diène ci micro Amadou Ba.
Yàgg na ci liggéey na ci lu nekk, daj na ci lu nekk. La mu santoon nag ci liggéey bi, ñun dañ koy continuer, amul dara lu ci changé. Xëj na moom moo dem, waane ñun ñu ngi fi. Te tamit li mu bëggoon mu nekk looloo nekk, te dañ koy continuer. Ñi ci bokkoon ñëpp ñu ngi ci biir, amul benn poste buñ ci dindi kenn, amul benn poste buñ ci dindi kenn it. Ñëpp a ciy des, ñu continuer di liggéey. Yaan rek moo dem, ndax liggéey bi seetandooru ko la am xibaar yi, wax ko jullit yi, ñëpp féete boor. Léegi xëj na dañ ko gën a avancer rek, gën ko gaawal, ndax nit ñi dañ ko yittewoo, te jamono technologie yi fi nekk tey maye na ko à la minute même ñëpp xam lu xew, ku nekk mën ci jël sa kii. Mais nag ànd ceeg jubboo ceeg kilifa diine yi, kilifa diine yëpp nañ ciy jubboo, ndax dinañ balaa ñu koy déclarer tamit dinañu concerter kilifa diine yëpp, jox leen xibaar bi, ànd ak ñoom it li ñu wax ak li ñu am, ñu xam ni ñuy def. Tey ñu ngi ci weeru ndeyu koor. Ndeyu koor bi samedi bi passé la amoon benn fan, am na 8 fan tey. Kon nag li nga xam ne moo nekk mooy koor gi des na weer peut-être ak 3 semaine, weer ak 3 semaine moo des ci koor gi. Nit ñi nii ñun dinañ koy annoncé pour nit ñi di ci bàyyi seen xel.
Mourchid Iyane Thiam mi nga xam ne moom la wuutu moom El Hadji Omar Diène, ñu ngi ñaan rek suñu yàlla daal di àtte Mourchid Iyane Thiam ci yërmandeem.
Ñu wax ci leneen, mbokk yi, ci la jotaayu xibaar daañu leen xamleek nag gën jëmm Assane Sow lay wuyoo, moom mi ni mel nag di ab photographe. Lu ni mel mi ngi ko door ci atum l'an 2000 ba suñu joon yàllaay tey. Mi ngi ko dooroon itam ci xew-xew diine yi fii ci réew bu Sénégal. Ku nekk xam na ne digganteem ak daayira Hizbut Tarqiyyah daal na jot itam ab raaya yu bëri. Bi ci njëkk nag mi ngi ci rek daal di jagleel lépp lu soxal wàllu coppiteeg jaww ji, nga xam ne nag ambassade bu Pays-Bas fii ci Ndakaaru moo ngi ko amaloon. Moom Assane Sow daje na ak Ibou Diouf ak Amadou Ba ngir rek ñu amal ab reportage ñu seetaan.
Bi mu fonk ko lool ndax loole may na ko ci ay yëngu-yëngoom mu wax ci mbas mi di coronavirus ci beneen anam.
Moo jëm ci wàllu mbas mi, ma gis ne port de masque dafa nekk loo xamante léegi sunu vie quotidien la bokk, maanaam nit ñi ñi ngi tàmbali di adapté wu loolu. Ma tàmbali nag def tour, xool garage yi, arrêt bus yi, tata yi ak kii ni ko nit ñi ak marché yi, ni ko nit ñi dundee ak niñ koy solee.
Métier photographe mu taamu ko am ci raaya loolay gannaaw ab jongante ci li ñuy duppee changement climatique.
Concours photo boo xam ne ambassade Pays-Bas moo ko lancé woon. Bi mu ko lancé nag, ma gis ne moom li muy wax ci solution yi nga xamante ni mooy tax ñi mën a xeex li nga xam ne mooy changement climatique bi, ci solution yooyu ci li ñuy wax.
Moom ak photo mu ne lu yàgg la mu tàmbali ko ca daara Hizbut Tarqiyyah ca diwaanu Touba.
2007 bi Serigne Saliou wàccee ab liggéey, may fréquenté nag kër Alaaji Baara, xalif général des mourides, di fa fréquenté lu bëree bëri ba moom mu mujj ma xàmmee ci wàllu photographie. Alaaji Baara it foofu xàmmee na ma ci xàmmee boo xamante ni tax na buy dem ci tournée yi mu doon def, da daan wax ñi ko jege sax, ñoom Fallou Jaxate ak kii nii, bu ma gisul danaan: "Ana Sow tey de gisuma ko."
Assane Sow di taalibe murit yàgg liggéey Hizbut Tarqiyyah ak njabootu Sëñ Touba. Jamono ji nag mu ngi ca quotidien national Le Soleil di yëngu ci wàllu photo ci lépp lu laale mbiru information.
Mbokk yi, leneen loo xamante ni maa leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar, maanaam wàllu tàggat yaram, football. Jaraaf bu Ndakaaru nag daal nay bokk ci phase de poule wu coupe bu CAF, maanaam Confédération africaine de football, ginnaaw itam bi mu dóoree FC Platinum bu Zimbabwe 1-0. Ki nga xam ne nag moom moo daal di dugal boobule bal di Madické Kane. Mbokk yi, foofee la ñuy jaar daal di buural wi la jotaayu xibaar. Dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Cheikh Tidiane Diawo noppi na ngir faram-fàccee xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Lu mooy loolee tam ñu bàyyi leen ngir wéy ak suñu ay programme. Ñu fanaan jàmm, jàngeen jëf.